Mbokki déglukat yi, ma leen a dal di sant, di leen dal di gërëm. Tey nag ñu dégale fi bugg a waxtaanee ak suñu xarit ak suñu ànd joŋal ku nga xam ne mooy Maodo Lamin Jarju. Ñu bëri nag dal di jaaxle woon nana play Gambia, nana play fu nga xam ne mooy Guinée Bissau. Loolu si kanam tuuti moom na si dal di dugga, wante ma bàyyi, ma dal di koo bàyyi rek bu dal di nuyu waa Kiang, waa Bakoteh. Cuuka, bismillah.
Yeah, alhamdulillah rabbil alamin, bismillahi rahmani rahim. Waaw, maa ngi leen a nuyu yéen yëpp, di leen seen tur ak seen sant. Waaw, man la Lamin, Maodo Lamin Jarju, Austria Wien, right, current team Austria Wien. Maa ngi leen a nuyu yéen yëpp ak mbokki Gambien yëpp, suma réew mi, suma gaay yëpp, everyone ñu ma nekk di déglu yëpp, maa ngi leen a nuyu di leen, waaw.
Mamadou, ma dal di laa bàyyi nga dal di dalal gan bi wala ñoo dugg si buntu waxtaan bi.
Waaw, di ko nuyu rek, di ko dalal ci programme bi, di kontaan rek pour am ko ci li nga xamante ne moo nekk ci interview bi nii. So kontaan nañ trop si num nangoo pour fekk ñu ci lockdown conversation bi nii.
Yeah.
Cuuka, gis nañ Austria Wien ñëw nga, yaa ngi play, play nga six games, yaa ngi si diggante first team bi ak second team bi. Naka la setule bi, naka da nga dal di setule ba pare tam of late, naka dal di gëmee sa bopp, yokk sa confidence bi, wone sa confidence bi of late?
Yeah, man, as a person and as a footballer, like, I always believe in myself. Dama gëm suma boppa, xam naa what lu ma mun, and then, like, I always focus on lu nekk suma kanam. Waaw, so as a Austria Wien is a very big club especially in around Austria, you know, fii nii. Yo, I came new, dama ñëw new language bi ak, like, country bi ñu, ma change everything. So ma ñëw, everything was going fine and still everything is going fine. So I was playing, maa ngi play normal, normal games with the first team. Maa ngi overplay, foofu laa nekk di play ak gars yi. So ba after dañ mujjee andi beneen, am na beneen player bu jógee Man City, dafa sign ak club bi, waaye dafa sign with, dafa war a play. So beneen player bi tam mag la, maa ngi jàng si gars yi bu baax a baax a baax. Beneen defender bi mu doon play Fulham. Maa ngi jàng si gars yi bu baax a baax because man nit laa ko xamante I always dama dee learn from the ñu ma senior pour xam nga mun a aaga fu ma bugg a aaga, because dama am dream fan laa bugg a aaga, inshallah, si football. So like performance wise, coach bi, everybody, they appreciate nañ ma, bugga nañ ma. I have 3 more years, I have 4 years contract with them, and then I have 3 more years. Waxtaan naa gars yi situation bi nu mu demee de, bugguñ man sax ma wax sax comme ay move beneen or feneen, bugga nañ ma stay here is my home. And then maa ngi liggéey bu baax a baax a baax. Play na Europa game against Limassol, ma score, maa ngi play si league bi, but bu gaay ñëwee, then coach bi dafa am first choice am. Every coach, you came with your own 11, your own everything. So ma gis ne toog si, sorry, dama amoon call. Ma gis si bench bi rek comme duma dee play, féebawut ma. Man maa wax coach bi ne as far as suñ under 23 bi ñu ngi second league before, because man duma dee like pour toog, balaa maa toog si bench bi, man maa wax loolu coach bi, balaa maa nekk di toog si bench bi, ma dem si under 3 bi some games, after suñ game bi, some games ma dem ma play, ma am more playing time, ma win play, because players yi dañ dee jógee fii si gars yi second league bi, ñu dem direct Bundesliga Germany. So ñoom Alaba yëpp foofu la gars yi jógee dem, musu ñoo play si first league bi fii. So te ma gis ne dafa am doole fii nii tamit, like, c'est suñ second team bi, team bu baax la. So dama gis ne, like, from foofu tamit, su fekkee fële maa ngi bokk si 18 bi rek, toog si bench bi, daf I see that, like, loolu kenn gisut ma, kenn du ma sign si foofu noonu. So man dama dee like pour play, even training ground la sax, su ma dee play nit mun na maa sign, because seetal fu ñu ma sign Azerbaijan la, kenn expect doon ne dañ maa sign because maa ngi play, understand? So from Gambia sax mun na laa sign Gambia because of yaa ngi play, ñu andi la any team, just yow deliver loo war a deliver, fu ñu la mun di play, foo bëgg a aaga di fa aaga. So maa ngi liggéey bu baax a baax a baax. So jàppale naa suñ second team bi tam trop, because loolu moo tax léegi-léegi dama dee mun a play si first team bi, comme su ma play si ëllëg si Dañ ma dee puusaat pour ma dem play, because dañ dee gis ne damaa jàppale gars yi bu baax, because ñoom bu gars yi starté musu ñoo win benn game. Waaye bu ma ñëwee, checkal status bi, dama Wyscout nga check. Bu ma ñëwee léegi ñu ngi gars yi ñu ngi fourth, te lu nekk suñu diggante first man bi sa bariwul, check ko. Understand? So loolu moo tax léegi-léegi ma dee play, like si second day bi, si second team bi war a play, ma dee play. So loolu la. So right now everybody is talking about this, like ban energy la am pour mun a dee def lii ak xam nga head coach bi, everybody is happy about this, like maa ngi joxe lu ma am yëpp pour jox ko team bi. Xam nga first team bi tamit bu ma ñëwee, the same against Sturm Graz, the stadium, everybody they like me. So dama gis ne maa ngi gën a progress, like su maa ngi achieve suma dreams yi lal, because balaa ma doon ñëw fii sax, man maa ngi foogoon ne sax su ma ñëwee first at bi sax dafa métti, du ma play comme dama, because you must balaa gars yi di ma sign, loolu lañ ma wax, like xale nga, dañ la sign, you have time. Moo tax ñu jox ma 4 years pour ma jànga then, because I have Germany around me, I have England around me, I have Spain around me. Maa ngi si diggi Europe bi, xam nga Holland, big clubs yi, Belgium, you understand? I have all those things. You just need to perform. Haaland fii la nekkoon di play ak ñun 6 months, ñoom Minamino ñëpp dem nañ Liverpool. So fii da nga dee mun a just you need 6 months or one year standard starting, nga def yow loo war a def rek, yaa ngi si beneen level ak nga am sa national team cap. So thank God, national team bi tam su neexee Yàlla.
Waaw.
Everything will sort out. So man xam naa what I can do. Dama gëm suma boppa te xam naa ne dama aga fu ma bëgg a aga suma amee fan bu gudda ak wér gu yaram, because I believe in myself.
All right.
I know what I can do. I have confidence in myself. So the rest mu ngi si loxo Yàlla. But to be honest with you, maa ngi progress, like naa fii because the condition bi, team bi team bu mag la, conditions bi is perfect, training ground si is perfect, like is stadium bi is cool. So maa ngi jàng every day, maa ngi jàng. Coach bi mu maa jàppale, xam nga both coaches yi ñu ngi maa over jàppale pour ma move forward, te team bi tam ñu ngi maa over jàppale, because lu gën a important, gars yi ñu ngi maa wax ne yow bul stress sa boppa, relax nga liggéey, then you have time. So man xam naa ne with time I can make it bigger like any other player. I'm not scared because I know football jarut, football just dem si field bi la nga def loo war a def, yow you are done. So kenn du ñëw mu defalal la ko, yow yaa ko def, like yow da ngaa pare pour play nga def ko. So man dama feel ne like ok, suma progress, maa ngi gën a jàng, maa ngi gën a progress, because every day in training, new tactics, new things, you understand? So dama tàngoot tey fu ma nekk ak Yàlla fu ma àggal tey ak lu nekk suma kanam. Waaye with time, I have big time to make it like any other big player in the world. Like I'm not scared, and then I will make it big suma amee fan bu gudd ak wér gu yaram. Yeah, su neexee Yàlla. So loolu laa am pour gars yi understand. Maa ngi play weekend because man du ma dee bëgg a toog, man dama dee bëgg a pour play. Azerbaïdjan bu ma fa nekkee di same, Portugal bu ma fa nekkee, su ma xatee rek du ma dee. Moo tax man maa andi décision bi ne coach bi ne balaa maa toog si bench bi, bàyyi ma play si second team bi. Su fekkee sax ëllëg dañoo play si man damaa play, like I can do it. So loolu dama feel ne like it's a bonus for me. Loolu is a very, very big bonus for me because they are playing in the second league. It's a very good league. So I feel like it's very good. Léegi-léegi dama ne mën a play fii, ma mën a play fii. So loolu moo tax maa ngi si suma, moo tax maa ngi progress bu baax a baax a baax, maa ngi jàng bu baax a baax a baax. Te comme lu ma wax la rek, yaa loolu laa am pour.
Ok.
Coach bi mu maa jàppale bu baax a baax a baax.
Yeah. All right, comme ñu wax rek ci noo nekk di play ci ñaari.
Dégguma leen de.
Yaa ngi maa dégg léegi? Hello? Ma ne comme noo nekk di play si ñaari, both in the first team bi nga xamante ne wax nga ne nekk loo di am like the end of game time bi nga xamante ne moom nga soxla, loolu force na la pour nga jël decision of wax coach bi ne yow pare nga pour play with the reserves pour nga jën a am more game time bi nga xamante ne loolu dafa baax si yow sa development. Naka la reaction yi coach bi meloon boo ko joxee that proposal of ne yow bugga nga dem play with the reserves?
The coach bi, first of all, coach bi dafa ma wax ne comme dafa am some games like duñ ma mun a bàyyi pour ma dem foofu noonu because injuries may come and then or si game bi mun nañ maa need or mun nañ maa need si next game bi. So waaye coach bi He was so happy about the decision that I bu ma jël. Loolu moo tax sax lii mu dee am. Loolu moo tax ma dee mun a play fi ma, because coach bi su nanguwutee du ma dem, because coach bi dafa ma, waaye dafa kontaan si decision bi, because dafa ma wax ne comme dafa gis ne dama pare pour liggéey, dama pare pour play, bugguma, because like some other games du dee nangu pour ma dem. Yeah, team bi mun anybody mun nga du dee nangu pour ma dem some games, but there are some games that like daf dee xam ne bii bàyyi ma dem, because am nañ beneen defender tam, like koo xamante ne nii moom tamit mun naa toog si bench bi. Waaw, so coach bi decision bi, like he was happy about the decision, because man dama dee wax suma coach every time, dama ko dee mun a call, ma ko laaj like how is comme suma progress bi, noo gisee affaire si comme so lan laa war a comme liggéey. Man dama dee waxtaan ak suma coach si, because man personally ku ma xam, man duma dee like pour toog si bench bi, because man dama dee feel ne dama war a play, dama war a play. So even mag leen ñu ngi fa, man daawuma, man xam naa ne gars yi daawuñ ma play, ñoom daawuñ ma play, ñoom xam nañ ne ñu ngi play because of seen fu gaay play woon la ak loolu, waaye physical wise ak si pitch bi ñoom xam nañ ne ku seetaan even suñ games yi, suñ vidéo yi sax, dañ dee xam ne fans yi sax dañ ma dee wax ne like sa time bi dina ñëw, you will play. So coach bi moom xam na decision boobu noonu, like he was happy about it. Suma manager yi tamit, they contribute a lot. They talk before, but after they are happy about my decision, and then they are happy that dama dee mun a control suma boppa. Nekkut ne like dama ñëw ma sign 3 years, nekkuñ di ma play rek, nit yi ñu ngi laa wax ne da nga war a play, da nga war a play, nga ne yow da ngaa dem loan beneen team, yaa ngi sonal sa boppa. Stay in your team, you have 4 years, then nga liggéey. Soo liggéeyee sa time su ñëwee nga sa suñ la joxee chance bi nga capitalize on your time, nga hit nga dem. Waaye loolu du la dimbale like coach bi play wut la rek. Yow ñoom biir duñ dee play, ñoom ñu daa football foofu téeméer yoon 11 moo dee play. So coach bi su la cuusutee si 11 boobu noonu, xëj na moom dafa gis ne ñële ñoo ko mun a jox si first 11 bi moom lu mu bëgga. So yow ñu nga teg calm down rek, nga relax, nga xaar sa time, sa time su ñëwee nga deliver, nga dem. Waaye right now man su ma bëggee wax ne ah nekkul di ma play, dama need pour dem loan. Waaw, da ngaa dem loan si team yu bari, dañ teams yu bari. Man suma progress, man right now fii as I'm talking to you, like comme bëgguma waa yeneen ni media because loolu suma secret lifin la, waaye am naa 100% so much chance, like su nekkul coaches yi dañ ma I work with it, suma coach bi Portugal sax, like kuma first job professional contract, big team la ma am right now as I'm speaking to you, big team, bugguma ko wax kenn. Te bu mu amee team bi man la njëkk a call, like he personally called me like, okay, I have this thing, this one boobu secure na. So moo tax ragaluma, like I'm not scared of nothing. Suma team bi dama leen respect because they give me a big contract, and then fu ñu ma jëlee, like I was working really hard there, and then that country, every club want me, and then they ready to give me so much money, but I said no. I wanted to come play here. It's a very good club so that I can make it big. So if I see that everyone is happy about the decision, and I'm happy, and then my family happy too, and my fans, gars yi ñu ngi kontaan pour gis ma ne maa ngi def li. So I have nothing to complain or to stress. Yeah, noonu laa ko gisee daal, xaw ma.
All right. Nañ wax about the leap comme fi nga jógee ko from Azerbaijan nga ñëw to a big club like Austria Vienna. Wax ñu like the difference, like li nga xamante ne moo tax soo ñu mënee compare the levels. Xam nañ ne we all know Austria Vienna is a top club, am nañ history in the Austrian league and of course in Europe as well. So jox ñu rek as an inside gist difference yi nga xamante ne moo nekk like the structures of the club.
Yeah, am na big difference, like compared to Europe football and Azerbaijan is big difference. Although Azerbaijan am nañ team si yoo xamante ne léegi dañ dee mën a play even Champions League, ñoom Karabakh. Dama dégg.
Waaw.
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Waaw, I compare to am na Azerbaijan, waaw, gars yi strong side si am na, because ñoom Karabakh soo ko cegee even last Champions League bu romba play woon nañ ak ñoom Chelsea ak ñoom gars yi dañ contribute play ak Europa League. They have some very good teams there, and last year my team was very good team. They signed big players and then dañ bugg a pour team bi mu dem, and then football bi baax na foofu noonu. Waaye with Europe is quite different. Europe is top, like is fii is top, because fii man dama gis ne fii it's like a school to me, another school to me pour ma learn, pour ma mun ko make big, because fii Conditions yi ak fële nekkul benn. Fële, waaw, ok, da nga am xaalis bi, then they don't care about your progress. This, they just like mun naa nekk foofu noonu di play, xam nga, yaa ngi play rek. Ba pare fans yi, doo am fans yi comme noo ko bëgg a amee, like not too much people ñooy ñëw watch game bi. Ba pare yow sax individual sax, fans yi sa dëkka, xam nga, nekkul ñëpp ay appreciate pour nga nekk boor yooyu noonu. So compared to fii, fii da ngaa jàng, dañ la sa positioning bi, noo war a taxawee si pitch bi, fooy daw. Every time you will come, they will tell you like yaa ngi gën a jàng, xam nga, comme noo war a def pour make ko, comme big players yi naka lañ ko dee make. So it's quite different. Fii ak foofu noonu, there is a big, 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 big difference. Fii da ngaa mun a play tactics like comme normal big players yi, teams yi ñu nekk di play, because fii da ngaa compete, teams yi ñu ngi compete Europa League, ñu ngi compete Champions League. So ñoom, like ñoom Lax, ñoom ñëpp ñu ngi play Europa League bi. Gis nañ Salzburg, they are always top club, like ñoom they produce every big player. Ñoom Sadio Mané yëpp foofu lañ jaar. So da ngaa gis ne fii da nga dee mun a jaar, ñoom Keita, Naby Keita yëpp, ñoom Minamino léegi, ñoom Haaland, big players yaa ngi name guys si world bi right now, yëpp fii lañ jaar, ñoom Alaba. So da ngaa gis ne fii da nga dee mun a jàng, like their facilities, ñoom ak German yëpp benn la, fii ak German yëpp benn la. Soo cegee guys seen dundeekaay bi ak everything, because dafa so close to Germany. German lañ dee laaka tamit. So da ngaa gis ne physique wise bi, gym bi, training bi, technique wise yëpp, maa ngi feel more bu ma, maa ngi feel more because fii maa ngi feel like, yes, I'm a real professional, like I'm into real, real deal now. Fii la suma carrière bi di starté, fii laa ko mun a defee yëpp, te fii laa ko mun a yaaxee yëpp tamit.
All right, di ñaan rek mu nekk the start of a promising and of course a great, great career.
Yeah.
Wax nga about something fascinating about the decision of staying with the club, comme long-term contract am. Mënoon nga jël the option of going out on loan for more first team action. Waaye decide nga to stay, you're still even ready to go and play with the reserves. Loolu noonu, wax nga about your mental toughness. Lan moo tax nga jël façon decision boobu from a personal? Was it a decision bi nga xamante ne pour yow lu yomboon la, wala you give it a serious thought before nga ñëw with that conclusion?
No, nekkut obvious, nekkut man sax, man kenn suma decision, because I have advisors, very good advisors who advise me. Like I have management, because like suma management bi dañ ma arrange so much. I have my advisors, I have my Essien, daf ma, like Essien is one of the player ko xamante ne nii he advised me a lot right now. Ak Rodney Strasser is a Milan legend also, because I play with both of them.
Rodney, former Sierra Leone player.
Yeah, former Sierra Leone. Even yesterday I was speaking to him. On my Instagram self, I posted there right now. So like any decision I'm taking, I always talk to them first and my management balaa ma jël decision. Like, and then su ma ñëwee ak decision bi sax, ñoom dañ ma dee wan ne perfect, because ñoom play nañ fa football fu mu em, you understand? They know loo mun a def pour nga àgga foofu noonu. Te ñoom dañ open seen heart bi, su ma leen callee right now, dañ open up to me so that pour ma mun a achieve loolu noonu. So dañ ma jox advice boo xamante ne du ma dee toog sax may am xalaat comme su ma def façon decision yi, dama dee xam ne bii moom decision bi is top. So loolu moo tax maa ngi happy with it and like motivating myself with it, because leena la, gis naa njëriñ bi, like gis naa njëriñ bi right now. Lu tax gis naa decision bi bu ma ko jëlee, gis naa njëriñ bi right now, because bugguma wax into that, because dama dee bëgg a ne surprise suma dëkk bi, surprise nit ñi, naka laa signé fii wala naka laa signé fii, because gis naa njëriñ bi, like njëriñ lu ma decision bu ma jël noonu, gis naa njëriñ bi. Yeah, so loolu moo tax ma ne la it's a very good decision for me, very, very good one.
All right. Comme la koy rek, am nga the experience of playing in Europe as well. Ci Europa League bi. One would say loolu yokk na si sa li nga xamante ne moo nekk sa market value bi.
Yeah. Right now, xam nga market, football market value bi amut, like dafa mun ngaa agree right now ni nga nekk sa 8 million. Understand? Mun ngaa nekk 50 million sax, because man balaa maa ñëw fii nii woon, it was so low. Waaye bu ma signé fii dafa dem si kaw. Dafa depend, foog naa ne dafa depend si player bi noo performance si season bi. So overhitee rek, Yaa ngi laal, yaa ngi dem. Waaye thank God, right now suma market value is very, very good, is very, very good. Although club bi ñoom luñ dee amee ak lu dee nekk si media bi du dee nekk benn. Club bi dañ dee am target, waaye xam naa ne like with time, like because right now dafa dem down tuuti tuuti, dafa génn because nu ma dee ñëwee di play si second team bi, understand? Ñeneen ñi duñ ko mën a understand. So waaye dafa ñëw down tuuti, waaye loolu si player bi la des, comme loo war a performer football doo ko doo mën a sàcca football. Soo performer loo war a perform, ñëpp waxantoo la, like mun ngaa nekk 5 million sax, nga nekk 30 million si saa si, because loo fa loo joxe moo andi value boobu noonu si diggante bi. Comme ñoom Haaland, balaa ñoo start mututoon dara, waaye buñ duggee si thing si Champions League, mu jam, mu jamaat, mu jamaat rek, fat fat dem na 30 million. Balaa ñoo xam lu balaa season bi sax di dem, first round di jee sax dugal nañ ko 30 million. Balaa boobu du jee, nit yi ñu ngi wax ay 90 million, ay lii, xam nga. So loolu moom foog naa ne loolu is no performer la ak noo liggéeyee. Like loolu mun na moo ñëw fat si diggante bi. Yow Yàlla mun na laa change sa life bi yëpp si diggante bi, sa market value. So dafa depend yow loo joxe si field bi. Foog naa man daal loolu laa believe, I don't know.
All right, so gis nañ ne football stop on na due to the coronavirus pandemic, waaye ñu gis ne ñu ngi si restart bi léegi. Seen league bi bokk na si league si nga xamante ne successfully del si waan na, yéen a ngi play. Lan moo nekk seen ambition bi this season?
Ambition bi this season, like difficult, like am nañ too much difficulties because of the corona, but after bu things yi started, dañ every time, like everybody, liggéey bi dafa just, liggéey bi dafa door si diggante bi. But ambition bi, suñ target bi mooy Europa qualification bi. Hello, yaa ma dégg?
Waaw, dégg, waaw, Europa qualification ngeen, waaye léegi ma reframe ko to a general, to a personal question pour yow.
Waaw.
Ndax yow sa target bi lan la season bii nii bi nga xam ne moo nekk sa first season?
Pour fii?
Waaw.
Waaw, first year bi moom, suma battery baa ngi dem down, xaaral ma plug ko.
Waaw, mën ngaa continuer ah.
Waaw, xaaral ma plug ko, please, wala.
Ñuy jàngal seen performance tam, naka la nga ko gisee as a journalist?
I think it is very good. Comme noo ko waxee rek, moom soo xoolee moom fu mu jógee ko ak from even before muy dem Azerbaijan, foofu fi nga xamante ne foofu la jógee ko, he made some giant strides la make. It's a big, big improvement la. Te moom nu nga ko waxee rek, for a big club like Austria Vienna pour ñu ñëw sign la from Azerbaijan, you must have shown so many so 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 much pour guys and scouts yi pour ñu am the belief of casting on you. So foog naa daal is a massive leap. Te I am so happy ne he has been generous, he has been confident enough pour mu decide pour stay and yet still go and play with the reserve. For me, I have one mentality that is, no matter the level that you are playing, lu important mooy pour nga am game time. Game time dafa important. It doesn't matter ndax non league ngay play, because yeah, mun nga nekk at a Barcelona, Real Madrid, waaye soo nekkutee di play, it equals to nothing. So even so amee team nga ne mu ngi play for a lower league club, as far as mu ngi play, player boobu mu ngi improve day, because it is one thing to train with the team and it is another thing to play in a competitive game against a different opponent. So
Ba pare sama comme ma dafa nekk maa ngi play si both sides sax. Ba pare de te man maa ko decide te next season, like, it's different, it's very big different.
Wow. So it's a difficult decision to take, but it is a risk. But we are happy ne now, looking at the circumstances, it's a risk bi nga xamante ne jar na pour jël.
Ba pare si biir risk bi sax mu doon score goals, mu fa mu ngi score goals tam, very, very important goals.
Wow, and especially for a player of his position, you don't moom doo ko judge at the end of the season, duñ ko judge on the amount of goals that he scores. So because of the loolu nekkut his prime liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko, waaye for a defender, for a defensive player to score that, loolu is a big boost, because am na like the aerial taxawaayam, May na ko ne mun na moo score from set pieces because of am na height bi, am na the physical build, even though he's still young, but the way that he's built is massive. And then scoring goals, whether you are a goalkeeper or a defender, so boolee goals si sa game rek, loolu noonu dafay nekk a massive improvement. So I think yeah, he's still young, he's still learning his trade. So that is really important and very, very massive in his developmental stage. And now we'll ñu ngi doon ñu before that break.
Waaw, dafa am question boo leen ma laajte.
Waaw, ñu ngi doon about yow personally, yow lan moo nekk sa objective in this season, even though gisoon nañu amoon nañ that break, ñu ñëw restart bi. Yow ba tey, for this 2019-2020 season, lan moo nekk sa objective?
This season suma man ay dama ko jël bu balaa ma doon ñëw, lu ma plan mooy dafa nekk dama jàngat bu baax a baax a baax. This season dama ñëw pour jànga team bi, jànga dëkk bi, jànga team bi si boppam, ma liggéey. Waaye next season dama ñëw pour pare pour reyante pour dem pour move to another big club than this. But this season, waaw, bañu ma toog bench, play sometimes, toog bench sometimes. Man after ma jël decision bi de play second team bi, which is good for me. Sometimes ma ñëw ma play si first team bi is good. But next season damaa ñëw pour play, then ma move to another bigger team. Waaye this season moom, dëgga dëgga, suma ñëw, suma target bi mooy ma ñëw, ma suma play, ma jox lu ma war a jox yëpp, ma play suma, xam nga, comme nu mu nekk di demee nii, like it's cool. Maa ngi jàng lu bëri, maa ngi, xam nga, comme jàng naa lu bëri, gis naa lu bëri, ba tàngoor ne jeexal nañ season bi without injury free. And then like benn game moo des, te game boobu noonu is like a final to us, because dañ lose suñ first leg bi, because suñu winee dañoo am qualification Europa League bi. So suñ lose moom, we are out. So da ngaa gis ne dañ war a win game bi. So game bi Wednesday la. Dinaa bokka because one coach bi dinaa bokka, but it's a must win game for us, you understand, pour ñu mun a dem qualification Europa League bi mooy Wednesday, inshallah. So da ngaa gis ne like pour man jànga is like this season was a learning season for me. Suma first club la, and then next season moom mooy loolu. Waaye this season moom is cool like this, like I content with it because dëgg dëgg ñëw ma woon comme damaa ñëw rek fat ma su ma amee loolu noonu, c'est bonus for me, comme ma ñëw rek am beneen big club bu ñëw. Moo tax ma ne la ne si wax laa la waxoon, moo tax ma ne la ne like lu ma jëlee second, lu ma jëlee decision boobu noonu, rëccu ma ko, because xam naa lu tax ma ne rëccu ma ko. Waaye yéen yi nekkul ne everything nga ne woon media, yeneen nga def ko surprise, everybody see this, ñu xam ne liggéey nga ko ak yooyu noonu. I think loolu moo gën, waaye it's good, it was cool like this.
All right, léegi dinañ wax lu jëm ci the national team. Xam nañ ne ñu bëri ñu ngi doon doubt ndax you would choose Guinea-Bissau over the Gambia or not, waaye dafa mel ni ne yow you are Gambian, you want to play for Gambia. Wax ñu rek lu jëm sa international future.
Okay, to make it very short is like, okay, ma Gambia laa juddoo, understand, then def everything foofu noonu, then ma dem Bissau, suma maam moo fa nekka, Lasana. Then after bu ma demee foofu noonu, ñu ma play si league bi, because dama gis ne awma chance Gambia, like because man comme lu ma la nekka di wax la ne man du ma dee bëgg a toog. Maa ngi play woon naa ay team si foofu noonu, waaye joxuñ ma time. So fu ma dem, su ma joxul time, dama dee génn foofu noonu fat fat, because ñoom amuñ regular second team boo xamante ne mënu naa soo suma boppa foofu noonu, like so moo tax demoon Ports critique karta foofu noonu, duma daan play like benn year nii play ma génna, ma dem wali daan di same. So ma génna, so ma dem, loolu laa jëlee décision, ma ne fii duma ko mun a make fii nii. So ma dem Bissau. Hello?
Waaw, ñu laa dégg, waaw, continuer.
Ok, so noonu laa jëlee décision bi, ma dem Bissau. So bu ma demee Bissau an Yàlla mu ñëw, because dama benn 6 months laa fa def rek, suma ma agency ñëw. So after ñaari game, gars yi gis ma, gars yi na ma, "Hey," they bugga nañ ma, you understand? So buñ ma buggee, Then de ñoom ñu dellu, ñu ne ma ne like suñ demee immediately rek dañ, it was FC Porto gars seen agency. So gars yi bu ñu ñëwee, gars yi ñu ne like ñu wax suma maam ne kii have a big talent, we want him, dañ ko yóbbu. Suma maam sax dafa foog ne comme gars yi dañoo caaxaan. So through that, gars yi dem, gars yi yónnee invitation bi. Donc bu gars yi yónnee invitation bi, so it was so difficult for me, xam nga, pour ma ñëwaat si kër bi, because dama gis ne Africa ñun yëpp we are one. It was so very difficult for me to come pour what, because ñoom bu invité, suma maam dafa foogoon ne comme ñoom dañoo caaxaan. So ñoom buñ ko yónnee te team boobu noonu fekk Porto ñu ngi ñëw start. So the only option lu fa nekkoon rek, foog ma jël passeport bi foofu noonu ma mun a travel. So then ma jël, then after ma travel. So bu ma travelee, then after wax bi dafa bari, comme dafa play fii. Waaye man maa jël decision ni ma ne comme dama xaarangu ma liggéey, because just dama just dugga si professional bi. Portugal laa nekkoon, Porto. Bu ma nekkee Porto, like foofu tam di same la, maa ngi just ñëw Africa, aw ma too much of experience, xam nga, gars yi mënuñ maa dugal foofu noonu param like that. So mu nekk coach bu ma la just jógee wan nii. So moo ma gis. Then after two training, after bu 4 months bi jeexee di Porto bi, after kooku moo ma jël yóbbu ma Gil Vicente. So bu ma fa yóbbee, first training laa train, mu jox ma professional contract direct. So noonu laa joinee Gil Vicente, because Gil Vicente is another big good club in Europe right now, as they ñu ngi first league la gars yi nekk, ñu ngi always, they are competing like. So bu ma like bu ma jëlee décision boobu noonu, like everybody, ñu bëri dañ foogoon ne ko man maa lifinu toon. Dama daan wax saay Buuba, waaw, dama daan wax Buuba, dama ko dee wax ne like bugguma yaakamti, you understand?
Buuba.
I have time, like time dina ñëw, like su ma bàyyi ma liggéey, su ma liggéey, su ma ñoree, gars yi su ma ooyee damaa ñëw. Nit yi wax bi bëri na, dafa dem play Bissau nii, waaye kenn gisut ma maa ngi play, kenn gisut ma ma sol vest foofu noonu. So dama am big love for them, because gannaaw Yàlla foofu laa amee suma success bi. Ba pare de dañ ma bugg a trop. Su ma fa demee, ñoom forcé wuñ ma, dañ ma ne yaa moom sa boppa, sa country la. Su fekkee foofu nga feel like bu bugg a dem play, waaw, waaye ñun ba léegi love buñ la amal, loolu lañ la amal. Kenn forcé wut ma pour ma dem play foofu noonu. Te man du ma dee waxaa nit sa about suma fi fooy play fooy. Man suma ku ma laaj, dama la dee wax ne like, because man am na suma boy yi, suma fans yi town, everybody who knows me, they always, ku nekk soo play sa dëkka, like feeling boo dee am, su fekkee sax da nga play beneen dëkka, like foofu da nga fa play de, waaye doo mun a am feeling bi comme sa own dëkka, understand? Doo mun a am benn best feeling is sa own dëkka. So waaye everything time la. Man dama gis ne Yàlla moo dogalu time bi, waaye comme gis na léegi la Yàlla dogal ne it's time for me to come and play. Te like man as always lu ma dee wax la, coach bu ma waxaa moom tam di same la. When I came, I like dama comme because boy yi ñu ngi overplay right now. Boy yëpp ñu ngi, ñun boy yu nekk di play out yëpp ñu ngi deliver, ñu ngi play even Gambia sax league bi léegi. Boy yi ñu ngi overplay, boy pare nañ pour play. So ñun ñëpp la suñ jàppalante, ñu ñëw ñu def ko. Suñ ma ooyee damaa ñëw, obviously. Right now oo nañ ma woon oo, dama dee wax ak coach bi. So su ma ñëwee, ay damaa ñëw pour pare pour reyante pour suma dëkk, because foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, am nga. So obviously man nit yi laa dee dégg rek ñu ngi wan ne daf dee ok pass dëgg la. Soo gisee pass bi, ñoom foog nga wax ne kii du waa fii, waa fële la ak yooyu noonu. Waaw, waaye musuma ubbi suma gémmiñ ma ne nit ne Gambia laay play wala fële laay play. Man maa ngi doon concentré suma naa suma club side bi rek pour gën a liggéey, pour su ma ñëwee suma contribuer man tam ma mun a joxe loo xamante ne ni at least ma mun a contribute. Waxuma ne comme dinaa mun a def loo xamante ne lu kenn defut foofu, waaye pour man tam ma mun a contribute, nit yi mun a kontaan si man, because su ma parewutee, aw ma experience, aw ma lii, su ma ñëwee foofu noonu di same problème la ñoo dal rek. Ñoo ñëw pirim param, duñ mun a def foofu noonu dara, di same thing. Waaye su ma feelee like ne comme dama feel like ne bàyyi ma liggéeyangum, am experience nga ca ba man tam su ma ñëwee ma mun a help team, ma mun a help dëkk bi, understand? So loolu moo taxoon maa ngi nekkoon suma side téye. Man ne gars yi ne nañ ma may time. Loolu laa di wax gars yi, like nañ ma bàyyi ma play angum, préparé suma boppa nga cappa. Suma ñoree rek, loolu jarut wax sax boobu, su ma ooyee rek fat fat. So dama feel like léegi moom am naa experience bi, am naa talent bi, because I have played with crowd now loo xamante ne nii like 30,000 comme façon yooyu noonu. Waaw, léegi moom is mun naa handle ñëw play suma dëkka, perform lu ma war a performer. Di rest mu ngi si loxo Yàlla, because Yàlla moom moo amee everything.
So waaye man pare naa pour ñëw play everybody, because waxoon naa ko sax si benn interview bu ma nekkee Gambia. So léegi moom si gaay la, su ma ooyee dama ñëw, su ma awutee tam am here. I always maa ngi represent suma country bi, then am naa dama know suma country.
Dafa
I have big love for them, respect, and then I used to even take things there, like musuma ñëw holiday dew ma foofu noonu, dama dee dem foofu noonu nuyu gaay, yóbbul bagage yi foofu noonu, understand? Ñu siya luñ siya woon balaa before balaa maa tukki. So they really appreciate this also. So boo dëkk yi yëpp the same love la rek, waaye xam nga nit sa country bi mooy yëpp, because doo mën a am dara loo xamante ne nii, like happiness boo xamante ne nii sa country nga ko mën a. So
Cuka dafa ndoo ñu ne kon si next games ñu dal di ñëw si national team, neen dal di gis waa Kiang yu bari ñu ñëw dal si seeti seetaan seen doom bi. Ay fooy tëjee sa kàddu rek, fooy tëjee waxtaan bi, la mooy sa final word?
Ok, yeah, suma mbokk yi Kiang, yeah, because like I was, suma papa foofu la jógee ak suma yaay yëpp foofu lañ jógee. Man every time dama dee dem foofu noonu holiday. Man tamit like foofu laa jógee. Like they have big love for me, and then me the same, like dama dee dem play foofu noonu. Foofu su ma fa demee strike laa dee play. Loolu moo dee tax sax ma dee score ay goals, because man striker laa woon. So loolu moo nekk si man, am skillful yi nii moo tax man suma goal si yu bari sax nekkul mbokka comme daw la nii tap tap ma dugga si case bi kaja wala tap wala nii, because dama dee ma versatile, dama dee play rôle boo ma teg rek dama ko dee play. Yàlla daf ma may loolu noonu. Ñu ma xam dëgg ñoom xam ne because Gambia sax divisional ma doon play foofu ay half back laa dee play, like overlaps yi nii, zonal si yëpp di same half back wala si digga bi. So ñoom bu ma dee su ma demee foofu noonu, like dañ ma dee over ñaanal, because like strike laa dee play any suñ dëkka fuñ dem rek dama dee score. Musuma playal gars yi score ma.
Naka la dëkk bi tudda? Naka la dëkk bi tudda? Dëkk bi naka la tudda?
Du Kiang Dumbuto.
Kiang Dumbuto, ok.
Waaw, musuma play foofu noonu score ma benn game, musuma ko play foofu noonu te score ma. So mairie suma auntie si suma fa, because ñooñu foofu ñun yëpp mbokk lañ, understand? So they have big love there, understand? So dañ ma dee ñaanal torop. So loolu moo tax du ma dee mën a dem without ñoom tamit, because they play a big role for me, because time bu ma daan dem play foofu they always pray for me. So loolu moo tax léegi bu ma gisee si position bi beetut leen, because gars yi xam nañ ne maa ngi doon deliver. Saa yu ma ooyee dama dee dem, understand? Saa yu ma ooyee pour ma dem play leen dama dee dem. Mënoon naa feel big, ma ne ah boy maa ngi Serekunda du ma dem, waaye saa yu ma ooyee dama dee dem, saa yu ma ooyee dama dee dem, dama dee dem foofu holiday. Foofu laa dee defee suma holiday time yu xale di dem ay béy yi nii comme si dama, because loolu it was so fun. Suma dad daf dee bëgg a always ma dem. So su ma demee foofu noonu la miine. So loolu moo tax like it's always like, but that's why we are all Gambians. Everywhere is like a home, especially Africa also. We are all, man dama ko gisee ni like we are all one, and then fu nekk mun nga faa play, because gis nañ ñoom even big players yi, ñoom Paul Pogba, like Rakami ñu ngi play Conakry, moom mu ngi play France, ñeneen ñi, waaye sa dëkk du dee moo gën a important. Ñoom tamit I have a big love for them, big big love te have te Yàlla su ma defee ma gën koo make, they must see me because I must do things there also su si Yàlla àndee. Ñun ñëpp.
Mamadou, lan mooy sa final kàddu, Mamadou? Lan mooy sa fooy tëjee sa waxtaan bi nga gumee gan bi?
Waaw, di ko gërëm rek ci opportunity bi ne xam nañ ne mu ngi busy, especially a crucial match bu gaa war a am gannaaw ëllëg. Mu ngi jógee training, he could have decided ne dafa dem mu noppale ko, but yet still he's ready to talk to us. Di ko ñaanal rek, di ko ne good luck si seen decisive match pour am Europa League qualification bi Wednesday. Ñëpp ñu ngi sa gannaaw di ñaanal pour ngeen biir, di ñaan tamit pour nga play bi nga xam ne boobu di nga bokk ci squad bi. So di ko gërëm rek te di ko séntu pour mu bokk ci senior Scorpions yi. Xam nañ ne bokk na ci provisional squad bi before coronavirus pandemic bi stop football ci Africa, waaye comme di ko gërëm rek, di ko ne keep it up. That's the right mentality bi nga xamante ne moom nga am, that's the correct one, just to keep it up, gën a gëm, gën a liggéey. So bigger things are in the offing.
Yeah, so inshallah, thank you so much. Jërë ngeen jëf for the advice. Yeah, jërë ngeen jëf, thank you so much. So bu waa nga ne?
Waaw Cuka bi moom jërëjëf, dégg nga bi moom jërëjëf bu baax a baax.
Yeah, okay.
Brilliant, brilliant, yeah, brilliant. Thanks.
Waaw, su paree rek ni nga jot article bi, pare tam ni nga jot vidéo bi, dégg nga.
Ok, inshallah.
Waaw, man naa la seen link wala boobu tam dina la seen link bi tam, dégg nga, ñu la seen link bi.
All right, brilliant. Ciao.
Waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf bro, thank you so much.